Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo rek, ñu ngi leen di ziar te di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñuy topp saa su ne ci information yu wóor yu leer yi ñu leen di jox fii ci Allô Sénégal. Yéen a ko doon laaj, indil nañ leen ko. Sénégal, jours yi moins un wala 24 heures la ñuy wax moo des ci làmb ji dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Ñëpp xam nañ ni Balla Gaye 2 taalibe sëñ Mouhamadou Lamine Bara la, waaye nag sët lañ leen indil muy kan? Sëñ Abdou Aziz Mbacké, di sët sëñ Sidi Muxtaar, waaye sët sëñ Sidi Mouhamadou Lamine Bara la. Ñu seet si ko nag ngir waxtaan ak moom ci làmb ji dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Niveau mystique bi bëri na, ñi ngi koy wax, ñi ngi naan Boy Niang dafa feebar, ñi ngi naan Balla Gaye 2 instant bi entraînement yi daf koo jëlee doole. Waaye tamit mystique bi, ñoom ñaar gis nañ ni ñoom ñaar indi nañ nit ñu kagule, ñoom ñaar am na benn njël boo xam ne ku nekk ñu ngi koy takk, ñoom ñoo ko nduróole. Seen mystique fan la toll? Kan lañ jàpp mystiquement? Sëñ bi dina ci indi ay leeral. Sëñ bi dina indi ay leeral ci concert casserole bi nga xamante ne war naa am tey 31 décembre 20 heures, coïncide ak heure bi nga xam ne moom le président de la République def discours am. Concert bi naam mystique lal na ko, waaye niveau mystique bi wala tamit mystique bi lan la mën a yàqal sénégalais yi nga xam ne moom moo koy fëgg, wala sénégalais bi nga xam ne moom moo toog ñuy fëgg casserole yi ci wetam. Loolu lépp dina ci waxtaan ak sëñ bi, dina waxtaan ak moom daal waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatu ci xam-xam, waaye tamit ci njëriñ, waaye tamit ci laabir gi nga xam ne dina leen ko laabire. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Abdou Aziz Mbacké mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoom la koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Lixfir nii wajaxal nii mina dunka sultaana nasiran bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bisimilah, maa ngi leen di nuyu, di ñaanal mboolem ku ñuy dégg sunu kàddu fekk leen ci jàmm, te di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew ak ñi nekk ci bitim réew. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm rek. Bisimilah.
Jërëjëf sëriñ bi Mbacke Balla Aïssa. Waaye fi ñuy njëkkee waxtaan bi rek mooy ci concert casserole bi nga xamante ne war naa amaat tey 31 décembre 20 heures, tombek heure bi nga xam ne moom la président de la République, son excellence, war a def discours am. Concert bi dëgg la, mystique moo nekk ci ginnaaw, mais est-ce que sénégalais bi nga xamante moom moo yor potam di ko fëgg, est-ce que mën na am lu mu yàq ci moom ci wàllu mystique?
Waaw sëñ Lamine, xam nga bu ñuy wax ci wàllu concert boobu ngeen di wax jëmee ci opposant bi nga xam ne moom la ñuy def jëmee ko ci li leen métti ci réew mi, dañ ciy wax ci ñaari anam. La ci jiitu ci wàllu xam-xam bi nga xam ne moom la sunu borom dénk, ñu xam ko ci mooy xam-xamu baatin bi ci des, dañ ciy waxtaan ci wàllu zahir. Waaye bu ñu xoolee ci wàllu concert bi ñuy def comme di tëgg ay cin, nekk na loo xam lu waaye xamadi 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 xam ne bëri na ci ay, ndax tëgg baatu day tojtal, te ñaareel ba tëgg seytaane da koo bëgg, tëgg jinne da koo bëgg. Ndax ñaareel ba boo xoolee bërëb yi nga xam ne dañ fay faral di tëggee, nit daanu fa rab mbaa lu demee noonu dafaa yomb lool. Waaye bu ñu xoolee daal ci ñi ñuy tëgg, xam naa ni daal ci jëm ci état bi, xam naa ni baaxut ci ñoom. Ndax cin ku nga xam ne nit sax bu nekkee ci kër di sëy, Yàlla dogal mu jóge ca kër ga ñu fase ko, ñaareel buy ñibbi dañ koy diril cin ngir bañ maam, ngir bañ wax duñ ko defee rek kër ga moom dafay daal di jóge ba abadan. Ñaareel ba góor sax dañ koy tere mu lekk ci cin, ndax lekk ci cin day toj gàllaaj. Waaye daal li ma mën a xam ba xam ko, mboolem koo xam ne yaa ngi ci mim réew, Cheikh Moustapha Sy Al Maktoum waxoon na ko, nee na Sénégal ku woyof bopp waru fee fanaan. Maanaam ku woyof bopp daal, képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi woyof bopp, jàppal ne daal mboolem ay mbaa balaa boo deful nànk munoo ci mucc.
Maanaam ku amul ndëgërluwaay ci wàllu mystique.
Jeex na. Ndax sëñ Lamine, boo seetloo ñi nga xam ne seen xel dafa dañuy tàggoog seen xel, ak jigéen ñi nga xam ne daanaka dañuy toll ci sëy, mënuñoo am sëy, mënuñoo am borom kër, rab di leen tënk ak yu demee noonu, daanaka boo xoolee dafa gën a yokk. Loolu lépp daanaka li nga xam ne dafay nelaw la ñuy yee. Ndax kon lu mel ni xeeti cën ci ñooyu ñuy tëgg, ñaare li ci ëpp rek mooy la genn góor doon wax te léeg-léeg da nga gis genn gone goo xam ne day yor benn talsam di ko liggéey, fekk talsam ba buurub jinne ko moom. Buurub jinne nag boo koy woo ci loo xam ne daanaka amalu ko yitte, daanaka day xool la nga ña nga xam ne ñoo ko gën a jege rek, daal mu ne dem leen lijjantil ma loolu. Moo tax xeeti tëgg ak yu demee noonu daanaka nekk na loo xam ne moom lu kéemtaane la. Waaye ni ñu koy defee nag, jàpp naa ni moom lu mat a rafetlu la, ndax dafa gën daanaka di manifester wu, maanaam di taalaka toj. Lii daal moom man moom ànd naa ci. Nit bu la amee, boo amee loo xam ne métti na la, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee woon.
Da nga koy wax ci sa làmmiñ, boo ko mënul nga wax ko ci sa, doo ko wax ci sa wàllu kàttan. Waaw, waaye daal lii daal lu ma ànd la, te wax dëgg Yàlla xam naa ni daal li ma xam ba xam, xam naa ni arrangé wut ñi nga xam ne ñu ngi ci état bi. Te buñ deful nànk daal gën a góorgóorlu ci yërmande ak liggéey réew mi moom, xam naa ni lii yëpp ci musiba fa lay mujj.
Macha Allah, am na solo, am na solo lool. Waaye sëriñ bi, fi ñuy njëkkee waxtaan bi moom la ñu waroon a njëkkee, ay écho daf cee bëri. Ñun ñii nga xamante ne ñun nga tàmm di defal émission, ñu bëri dañ ñuy woo di ñu sant, di ñu gërëm, waaye tamit di ñu woo di ñu ko laaj, muy wàllum fas gi. Fas gi ñu fàttali rek, yaa ngi ko jëlee ci sa maam sëñ Sidi Muxtaar, moom moo ko yëkkati teg ko sa loxo, mu nekk lu wér, mu am fu mu ko jaarale nag ba barke am ci. Waaye fas gi tamit da nga ko teg foo xamante ni fonk nga ko lool sëñ bi, mu mel ni yemale woo ko dara, donte que bëri nga xam-xam lool, bëri nga ci looy jéngatu, bëri nga ci loo xamante ni yaa ngi ciy jàppale doomu aadama yi, waaye fas gi tamit da nga koo teg foo xam ne tegoo fa beneen xam-xam.
Cheikh Mouhamadou Lamine, fas gi di fasu kàttan, wax naa ko ne sëñ bi dama ko fekk ca Mbàkke Kajoor, ma bind xasida ak Nuuru Daarayni, tombe genn góor amoon jafe-jafe ci wàllu jëme ci wàllu sëy, muy wàllu xala. Moom ca jógee ndek ñaareel ba, xam nga sëñ Sidi Moxtaar, ku ko wax rek da ngay wax sëñ Baara, te sëñ Baara moom la sëñ Tuubaa joxoon sirul mason. Waaw, moo bañ ko fekkee ca kër ga, sëñ bi daanaka mu ñëw jàngat jàmbat ab tawatam ba pare. Sëñ bi daanaka, ndax xam nga ku ne Cheikh Sidil Moxtaar rek daanaka cheikhul murabbi la. Waaw, koo xam ne moo yilif mboolem jàngoro rek, mboolem loo xam ne ci kaw suuf rek ci kilifteefam nga nekkoon, ndax mooy xalifa ak sëñ Tuubaa. Mboolem nit ku jàngoro bu waay mën a am rek des koy, bu ñëwee ci moom des koy saafara. Ndax daan na wax naan képp ku ma fekk kër ngànda, kër ngànna, daanaka aajo joo mën a am boo ñëwee aajo joo dafay yem. Waaye nag fas gi day fas goo xam ne mooy fasu kàttan. Ñaareel ba, ndax sëñ bi, ñaareel ba xam nga sët dafay jege maamam. Te fas buñ koy wax day gàllaaj, gàllaaju cosaan. Ndax masalan tey fas ku ko wax rek da ngay wax lu mel ni jat. Ndax masal ma ne biirun baarun saxa saxit mujj waxaab janafa janafa min muxsin. Loolu boo benn téere boo ko mën a gis doo amut. Ndax fas day loo xam ne gàllaaj la goo xam ne gàllaaju nono képp la mën a doon. Ndax ab sëy sax buñ koy ñaan naan dañ fas sëy ba. Te fas nekk na ci xam-xamu ñaan. Mun naa ni moo jiitu, bokk na ci xam-xam yu jiitu. Ndax yonente alayhi salaatu wasalaam bu ñu koy liggéey dañoo faboon karawam boole ko fas, tàbbal ko ci teen. Fas gi nag dafa amoon kagg goo xam ne kàggu nag ku koy wax ak gaal la rek, gaal goo xam ne lépp da cay daaj daje ci xam-xam. Waaye nag bu ñu xoolee mboolem koo xam ne Yàlla dogal na ni sunu borom def ci yow nga am jàngoro tële, moo mooy masalan tey wajax sa tasin na bat in kaana yafalu tahlilan, da ngay sëy di gaaw di yegg masalan, mbaa sa sàkkare di dellu, mbaa ñaareel ba sa xel du nekk ci sëy. Fas gi daal mboolem ku ko takk da nga xam ne am nga tawfeex, jàngoro jooju moom day tàggoog yow ba faw. Waaw, ndax fas la goo xam ne ñaareel ba nee naa bu ma ci kenn sant, wax naa ko ba tàyyi, képp koo xam ne jox naa la ko nag ma ñaanal sama maam ju tedd ja Cheikh Sidil Mokhtar, sunu borom gën yërëm ko te dolli ay leeram. Ay fas gi fas la goo xam ne ñaareel ba mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe ci wàllu sëy, waxtu woo ko takkee rek moom jàppal ni moom leen lañ cay sartantel mooy bu dee da nga koo takk di sëy, ñaareel ba boo sëyee dem ba sonn bëgg a noppalu mën nga koo tekki. Ndax waxtu woo ko takkee da nga mel ni waxambaane moo xam ne dafa toll ci digg-digg kàttanam. Nit lu mu néew néew kàttan, waxtu wu ko takkee rek masalan moom dana sëy lu faw xa njortam. Te képp koo xam ne takk nga ko ba keroog ngay faatu, jàngoro ak néew kàttan moom tàqalikoog nag yow. Fas la goo xam ne daal xam naa ni nee naa ki am tawféex daal ba sunu borom jox la ko. Ndax li tax sëñ Lamine nga wax loolu, xam nga.
Sëñ bi it doo ko jox ku ne. Nit ñëw na fi sàkk ko, nga xool ay mbiram xam ni kii du ku ko war a am.
Waaw, xam nga wolof dane golo waxtu woo ko joxee almet bàyyi ko ci àll ba rek, boo defoon nànk mu taal day. Te ñaareel ba am na waxtu wuñ la ko joxee da nga am kàttan ci wàllu sëy, kàttan goo xam ne kéemaan day moom, kéemaan gu ci nekk moom daanaka kenn mënu ko misaal ci wàllu kàttan ci wàllu sëy. Ndax ab sëykat buñ koy wax dafa doon loo xam ne farata la joo xam ne mën naa ne jàmm ci kër lay njëkkee. Te soxna soo ko boo ko boo bu néegub sëy ba matut rek mun naa ne dara du fa mat. Te dafa bëri ñoo xam ne réew mi daanaka mun naa ne kenn amatul jàmm. Te bu ñu xoolee bëri na ci, ndax bu ñu xoolee ba ca biir Bëri na ci ay nit ñoo xam ne daanaka seen kër sax daanaka dañuy am gàcce ngir dugg fa. Dafa gis da nga gis bëri na ci ñoo xam ne dañuy yor soxna, daanaka dañuy am kersa ba jëmmi soxna si sax dana am kersa, waaye as gor ak tënk-tënk moo leen di bàyyi ci sëy ba. Waaye daal ndax dafa bëri ci ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne dam na ma ci fas gi, ci loo xam ne dama koy defal nit mu sunu borom def ci tawféex. Waaye daal fas gi daal moom xam naa daal mënumaa wax lépp. Ndax ku ne lii rek dana wax lee. Am na ci fas goo xam ne fasu ku jigéen gu taxaw la, waaye jigéen gu ko takk rek, bu ci Yàlla àndee, incha Allah, bu toogee 40 guddi, waxtu ko takkee rek, sunu borom dana ko dogal waxtu ci joteeg borom këram mën na caa jàpp ëmb, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf. Waaye Mbàkke, ku ko wax wax xam-xam, ku ni Mbàkke wax lasraar. Moo tax moom sëñ Abdou Aziz Mbàkke nee na li muy tiitaroo lenn la, mooy li nga xamante ni moom sëñ Sidi Mouhamadou Lamine Bara wala sëñ Sidi Muxtaar bàyyil na ko fi, mu ciy jëriñ doomu aadama yi te seentu ci dara lu dul jaamu Yàlla. Nee na moom loolu mooy ndamam. Waaye ku ni Mbàkke tamit, wala ku ni sëñ Sidi Mouhamadou Lamine Bara, wala ku ni sëñ Sidi Muxtaar, di nga xam sëy yi nga xam daan na ko fas. Nit dina am problème ci néegu sëyam, ñëw diis ko ko, bu waxtaanee ak yow wala bu ci defee lim ciy def, sëy boobu mën naa ni mooy dàq mburoog soow. Waaye secret gi nga xamante ni ñu ngi ko doon wax ci wàllum nopp, tey jamono ji jot na pour nga génn révéler ko, ndax am na loo doon xaar pour génn. Tey mën naa ni li nga doon xaar yemb na. Lay nga ñuy indil tey ci nopp googu noonu nga xam ne indil nga ko Sénégalais, mu nekk nopp gu bees tàq.
Waaw, xam nga bu ñuy wax ab sëriñ, nit bu ñëwee ci sëriñ di jébbal, la ngay njëkk a jiital: jébbul naa ci yow àdduna ak alaaxira. Kon jafe-jafe àdduna la nit kiy njëkk a taxaw ngir nga lijjantiku ko. Waaye daal wàllu nopp, Yàlla dogal nañ ci, am nañ ci lu mel ni masalan tey lii aliwa xànjar la. Bëri na ci xeeti talsam ak xeeti tur yoo xam ne ndax aliwa ji ku ko xam, képp ku xam di donga daara, nga xam bu baax a baax a baax, xam nit ku kilifa goo seen am na aliwa boppam. Aliwa bi nag aliwa xànjar la, xaalis lañ koy liggéeyee. Waaye ñaareel ba nit koo bëgg a boole mu jubóog borom këram, mbaa mu jubóog soxnaam, mbaa ku yor njaboot, njaboot gi di tasaaroog yuy demee noonu yëpp, waxtu wuñ ko Yàlla dogalee ñu liggéey ko ci, ndax xee dañuy fexe bu ñu fexee ba adat seen tur, xam mboolem koo xam ne nit ki mooy kii nga xam ne mooy sàkku ak ki ñuy sàkku. Waaye daal bu ci Yàlla àndee daal, nit ku am nit koo xam ne bëgg ko, ndax bu ñu xoolee ci wàllu nopp, wàllu boole, wàllu jubóole, nit ñi nañ ko yombal, waaye lu jafe la, ndax nit wan la ginnaaw nga fexe ko wàññi ba mu dëpp ñëw ci yow, loolu du lu yomb. Te wax dëgg Yàlla jamono toll na foo xam ne daanaka seytaane bëri na bëri doole goo xam ne fu mu dugg, fu mu xajut képp lay dugg. Moo tax duñoo jug ngir ndax li ñuy def muy ak jaamu Yàlla, ndax sëñ Saaliw xel comme jéem muy woote wolof nee na ku ruuj fooraasu ji, maanaam bay baxaw, maanaam góob tey, yaakaar naa ni mooñ tëwu la. Lépp lu ñuy def ci lu baax ngir nit ñi am jàmm képp a tax ñuy def, ndax sëñ Tuubaa kat ba tubaab bi taxawee ne ko mboolem waxal loo bëgg rek ñu defal la ko, sëñ Tuubaa kat dane yaddi muhnin karimin naafin samadin laari daadi taati mina sultaana. Mu nit ku baax lenn rek a ko war ci kaw suuf, muy jug ngir jëf lu baax. Sunu borom nag dafa wax ni dee leen dimbalee ko ci xam-xam ak ci alal. Waaye nag lépp loo xam ne am nañ ko ci xam-xam, ndax wolof nee na xam-xam xamle xam-xam nag waxtu woo ko xamle wut rek xam-xam boobu day daal di xam. Waaye mboolem loo xam ne xam nañ ko ci lu baax, dinañ fab sunu tànk takk takk sunu ndigg ngir liñ ci mën a dimbalee nit ñi ngir jëmmi Yàlla, danañ ko def.
Waaye sëñ bi, tey fi ñuy jàll rek mooy ci wàllum seet, ndax seet fi nga bokk mën naa ni dootuma la présenté. Wàllum seet laa bëgg tey nga leeral la, nga indil ma ci ay leeral.
Waaw, xam nga seet moom la ma cay wax mooy buñ ne sëñ Baara rek, xam ne Baara rëkk day ñaareel ba da daan gis nit ne ko bis sàngam ngay dund, bis sàngam ngay faatu. Da daan gis nit di ci wax loo xam ne ndax loolu ñaan loolu sëñ Musaa Ka naan jagleel ba weesu na ak juddoom. Waaye seet daal am nañ ci loo xam ne ci wàllu ak ndono loo xam ne moom daanaka kéemaan la. Ñi koy def ci ñun, ñu ñëw ci ñun di ko sàkku, xam nañ ko, ndax dama naan jàngoro nit kat ni mu jógee ngir dem hôpital ci waxtu wu ne, noonu la war a jógee ngir gëstu yaramam, ndax nit dafa am ci ay tabian lay dund, ci ay maanaam ci diggante nit ak jinne ñoo nekk ci kaw suuf, te kenn ku ne dafa ñii dañoo am dañoo noonoo jëm ci ñii, ñii juboo jëm ci nii. Moo tax seet nekk na loo xam ne des na ko def ci ay anam yu fasanti ko, lu mel ni xilmul adat, xilmul lamru, Bëri na ci ay anam yoo xam ne des ba ci listixaar ak yooyu. Moo tax seet daal, xam naa ni mboolem ku ñëw rek des na la ci yombalal bu baax a baax.
Jërëjëf sëriñ bi. Waaye fi ñuy jàll te mujjee ko rek, tëjee ko débat bi, mooy Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Mystique bi, gis na ni ñoom ñaar doon duñ la wax ndax duñ la laaj ndax mystique bi bëri na, parce que am nga loo ñu dee, am nga loo ñu dee ci làmb ji. Waaye tamit gis nañ ñoom ñaar ñu bokk ay mystique, nduroo kagul yi nga xam ne ñu ngi koy takk, kagul yi nga xam ne indi nañ ko, nduroo tamit ñaar njël yi nga xam ne ñu ngi koy takk ñoom ñaar. Est-ce que du ñoom ñaar dañoo bokk mystique wala dañoo bokk ay sëriñ?
Waaw sëñ Lamine, làmb ji bu ma ciy wax, ci wàllu làmb ji bu ma ciy wax, ndax ñun moom ay kilifa lañ te ay kilifa diine lañ, te réew boo ci nekkee bëgg ca bëgg sa réew, kenn warul laa caa jiitu. Moo tax lépp loo xam ne am na ci réew mi des ci taxaw teewlu ci, def ci maanaam gëstu ko ba xam ko. Waaye làmb ji ñu ji am fi muy ci diggante mbër yooyu nga wax, gis nañ ci wàllu gàllaaj foo xam ne, ndax waxtu ne dañuy toog teewlu sunu téléphone bu ñu ko sunu jot maye. Waaye nag xam nga ci wàllu gàllaaj lañ ci mën a wax, ndax moom lañ xam. Waaye daal xam naa ni làmb yegg na foo xam ne, sëñ Lamine, doy na waar lool. Doy na waar lool. Làmb daal yegg na foo xam ne, ndax gone bu maanaam bu jugee, maanaam bu jugee ngir bëgg lu seral xolam, daf koy jaral lu ne. Te ñaareel bu gone ak mag fenn képp lañu wutee. Mag day jëf ba mag balaa moo jëf day xalaat. Gone nag day jëf ba pare doo ko xalaat. Waaye làmba ngi nii, làmba ngi nii yoo xam ne mboolem koo xam ne amoo dëgërluwaay, jarul nga fay dem.
Ci ñuy seetaan.
Waaw, ndax bukki bant buntu bant bët bëtëm. Waaw, dafa am loo xam ne ku woyof bopp du ko jege, ndax dañ ne mbërëm jinax nu mu day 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 saful mbërëm muus. Waaye daal gis nañ ci wàllu gàllaaj loo xam ne ci wàllu làmb ji. Ndax waxtu ne dañ koy xool bu baax a baax a baax, xam bu baax a baax, di ko seet ci baatin, di ko seet ci zaahir. Waaye daal gis nañ ci loo xam ne, ndax wàllu làmb dafa doon loo xam ne ñi ci ëpp daanaka zulmaaniw la ñuy jëfandikoo. Zulmaaniw nag mooy xam-xam bu ñuul, te xam-xam bu ñuul nag daanaka dana am ak naataange, waaye la ci ëpp daanaka ak lor képp lay doon. Ñaareel ba, masalan waxtu làmb amee mbaa làmb yu mel nii amee, daanaka boo leen seetloo, daanaka la cay faatu kenn du ko mën a wàññi. Te
yaa ñu jàpp ni sax violence bi am après làmb ji, xabtal gi ñuy xabtal nit ñi la.
Waaw, xam nga sëñ Lamine, mooy li ma wax rek. Xam nga ci bu ñu xoolee wàllu football, la fay daje ci mbooloo du fa daje ci làmb. Te làmb lu daanaka bu fa 10 nit dee, bu fa 10 nit dajee sax, daanaka kenn faatu ca. La ci ëpp wàllu mystique la. Te wàllu gàllaaj, ñaareel ba gàllaaj dafay moy. Ñaareel ba nit gàllaaj dana jëm ci moom, mu moy ko ba ka gën a ka ca bërëb ba mu ne, ka fa gën a woyof bopp, gàllaaj gi dal ci moom. Waaye daal li ma gis ci làmb ji daal, mboolem koo xam ne woyof nga bopp mbaa amoo ak ñaan, daanaka bañ caa dem daa gën. Ndax ku fa ndax bëri nañ ci ciy gis ci wàllu, ndax waxtu ne rek dañuy fexe ba lépp lu xew ci réew mi des koy gëstu, des koy xool, ndax lu coow lu ñëw rek nga ne lii ñoruma.
Ñoom ñaar daal pare nañ jamono ji ci wàllu mystique.
Waaw, moom daal xam naa sëñ Lamine daal li ma mën a wax ba wax ko, ku yebu def nànk. Man mbër ya koy def, daanaka waxuma jëm ci ñoom, waaye ñi nga xam ne ay nit lañ te ñi ci ëpp daanaka suñuy njaboot lañ. Ndax waaye daal ñoom laay waxal, ñoom laay addu, ñoom laay dànkaafu. Waaye daal li ma mën a xam ba xam ko, lu mu ci mën di doon rek, nañu def nànk te teg lépp ci jàmm, jàmm ak salaam. Waaye daal di ñaan Sénégal jàmm rek, na fi jàmm am te mu jàll ci jàmm ak salaam, te lépp lu gën ci ñoom rek sunu borom defal leen ko ci barkeb Sëñ Tuuba.
Waaye sëñ bi, balaa ñuy tàggoo, faaw ñu laaj la yan gàllaaj la nit mën a utiliser pour mën a daan, wala yan ñaan la nit mën a utiliser ngir mën a mucc ci làmb jooju.
Waaw sëñ Lamine, xam naa nag gàllaaj gi moom dama leen koy jox rek ñoom ñaar, ku ko ci njëkk a def daal sunu borom mun na laa defal tawféex ci kàttanu Yàlla ak dogalam. Nit buy làmb daan nañ fexe ut gato sàkketu dugub, mooy gato gattaxu dugub. Ñaareel ba da nga koy ñëw natt ko ba mu toll ak sa mbagg. Bu ko defee nga dagg ko, nga xool garabu guy ga fa car ba fa gën a kawe, Nga takk ko. Ñaareel ba loolu mbër bu ko daan def baa koo xam ne day ut, sunu borom daan na ko defal ndam. Ñi nga xam ne nag dañ fay dem, ñaareel ba balaa ñoo dem nañu ut lu mel ni soow mbaa suukar mbaa ndox, ñu jëm koo saraxe. Waaw, loolu daal laa leen ciy digal. Waaye mbaa ñu ut ñetti fruits yoo xam ne duñ bokk, lu mel ni pomme, orange ak banana, nañu ut ñetti fruits yu bokk dal, sunu borom dal nañ ci defal tawféex. Te ñu gën a moytu rek, kenn ku ne na nga jàpp ni ka nga dendal mbaa ka nga fay fekk sa mbokk la ak sa nawle la, te ñu gën a rafetal teg lépp ci jàmm rek, te di ñaan jàmm mucc mujj ci njëkk ci mujj ci barkeb Sëñ Tuuba.
Jërëjëf. Li may wax rek saa su ne, loo doon mu dëgër, waaye gannaaw ba mu doonee xam-xam bi daf ko dem jàngiwaat, gëstu ci ba xam ci loo xamante ni ñu bëri ci ay maasam xamuñu ko. Mu ñëw fi nag di jëfee comme ni ko maamam tegee fii, di ko samp ne ko fajal aajoy doomi aadama yi. Mu toog fi rek fas yéene jëfe ndigal li, te defu ko lu dul ci jaamu Yàlla, waaye defu ko lu dul fi mu bokk. Loolu rek la mën a def moom sëñ Abdou Aziz Mbacké. Ñu ngi koy sant nag, di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool, te xam ni tamit njëriñ la amal askan wi. Mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen benn émission. Jërë ngeen jëf.